Ndax loo xam ne ñëpp lañ ko bokk ba pare, bu ñuy woote daal diwa ko moom, yow mi ñu koy askanale war nga caa góorgóorluwaat bu baax a baax. Ndax màggal gi ko xam cosaan li da nga xam ne kenn du ko bàyyee kenn, ndax màggalu Sëñ Tuubaa la. Waaye nag bu fekkee nañoo dem ba naan màggalu Daaru Xudoos nag, kon am na lu waral lool. Kon ñun ñi ñu koy askanale war nañ cee ràññee ko, ràññee ko mucc ayib. Ràññee ko nag Daaru Xudoos moom ñëpp ràññee ko nañ ci, waaye bu ma dee wax suñu kër gi moo tax waruñu cee des ginnaaw, ndax ki nga xam ne moom la ñuy yaakaar di ko wuyoo, fu mu mas a toog jëwriñ la daan nekk ca ñoom jataayal. Kon yaakaar naa bu mu fekkee am mbooloom ñu yëngu ci dara, yaakaar naa bu ñu jël premier tamit war nañoo jël deuxième. Loolu nag ci waxin la rek. Màggal ku ne xam na ne at yee ca gannaaw yàggul dara, buñ fi daan ñëw bëccëg gi macha Allah du daan dox, ñuy def ni mu waree ci màggal. Waaye nag bu heure bii masaan jot rek, kenn ku nekk sam xel day delluwaat sa kër. Te màggal ku ne xam na ne du màggal bëccëg, wut naa màggal Tuubaa gi nga xam ne yor yor la bëccëg gi la, waaye màggal gii moom li ci borom digle dige ci guddi gi la, fanaan fi ba asamaan set. Kon loolu yaakaar naa war nañoo fexe bu ñu dundal bëccëg gi tamit guddi gi ñu di ko dundal. Te dundal guddi gi tamit nag dafa du ay waxe kese, ndax li mu laaj ci jamono ji ni ku ne xam na ne màggal fi mu ne xaalis bi baree baree bare moo koy def, ndax foofu la jamono toll. Instant yi nii maanaam loo màggal loo économie économie nga financé mënul ñàkk, ndax jamono moo toll foofu. Ndax bu dul dara waxtu wu nekk yaa ngi dem ci say nawle ñu lay invité ci ay màggal, ñu di la berndeel, di la defal lu ne. Loolu nag boo ko amee di ko def, bis boo amee bis boo xam ne dañ la ci tudd, faaw ñooña di ñëw fekk si la. Ñooña nag buñ la fekk see nga la waaye leen na fekk ñu fekk fa loo xam ne ban ñëw ba nga leen fekkee fekkoon nañ ko fi. Loolu day nekk lu am solo loo xam ne bor la boo xam ne ku nekk war na cee góorgóorluwaat bu baax a baax. Màggal gi buñ sañoon waxtu wu ñëwee, Yàlla xam na ne lépp loo xam ne bis da koy laaj ci programme dañ ko fiy def ba mu doy sëkk. Waaye loola nag wax dëgg dañ ciy xaw a xeebu, moo tax ñu bëggoon kenn ku ci bokk ku mu mën a doon rek ñu bàyyi la xel bu baax a baax, nga xam ne lii du luñ lay woo loo xam naan la kaay ñëwal, déedéet, da nga caa bokk ni ñëpp bokke. Yàlla mooy dogal nag ay nit yoo xam ne Yàlla moo leen nattoo nekk ci dara ñu leen cey tudd, loolu rek la. Waaye mbir mi ñoo ko bokk ñu ñëpp, liñ bëgg moom la ñëpp bëgg mooy am ci ndam. Loolu nag maa ngi ci soññiwaat ñi nga xam ne ñoo toll ci yëngu, ndax mag yi Yàlla xam na ne ñoom wàcc na, ndax mag moo xam ne da nga xàmmee fekk ko muy dox ci yoonu sëriñ bi, nga dem ba toll fii nii Yàlla xiir la nga ne cee waxtu wu nekk mu lay njëkk sax matal li ñuy laaj. Loolu yaakaar naa kon lam def lépp mën na ko. Mat na. Bu fekkoon ne ay xeeti cotisation yi ni laaj ci gone yi sax la gënoon a ware, ndax mag ci ëgg ci ëpp yoratu na am xëy mu ñuy defee dara. Xanaa kay gëm sëriñ bi ak bëgg ko moo tax lépp lu ñu yor ñu génne ci wàllu sëriñ bi. Waaye ñun ñii di xëy ak gon, di xëy suñu bopp, di gont suñu bopp, kenn wërta xaar ban di la soññ ci ab teg wala ay loo xam ne ci lu jëm ci màggal. Kon ñu ngi soññiwaat ci loolu baax a baax a baax.
Mbokk yi fi daje, ñoo ngi leen nuyu, di jiite sunu nuyu ak sunu siyaar Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér. Noonu la ñuy ñaanalee bu baax a baax a baax Sëriñ Maam Cheikh Ibrahima Sarr, di xalifa Cheikh Ibrahima Sarr, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér ak mën a ko tal ba liggéey bi nga xam ne nii liggéeyu maam bi mu yanu mu àggale ko fu mu ko bëgg a àggale ci barkeb Cheikh Ibrahima Sarr. Di santaat bu baax a baax si ndaje mi ak li ko waral, muy màggalu Sëriñ Touba, di màggal gu njëkk gi nga xam ne nii sëñ Modou Moussa moo ko woote woon. Ñu dajewaat fii si kër sëñ Falilou Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr, di jàmbaar joo xam ne ku ne xam na ko digganteem ak Serigne Touba, waaye ku ne xam na ko digganteem ak sëñ Modou Moustapha. Kon bu ndee woote bisu Serigne Touba boo xam ne dafa soqi ko sëñ Modou Moustapha, képp ku njabootoo si sëñ Fallou Sarr, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, muy góor muy jigéen, war nga am ak jaajuwaat bu wér a wér a wér, takkuwaat ngir liggéeyale ko Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou Sarr, te jaamoo ko Yàlla. Loolu nag la koy maye mooy takkoo doon benn, fas yéene boole seeni xol ak seeni xalaat, boole jëmm yëpp, boole jëmm yëpp, bokk ab jubluwaay. Jubluwaay bi nag benn la rek, ni ko sëñ Cheikh waxee léegi rek, muy màggal goo xam ne ñëpp si bokk yam. Ala kulli xaal, képp kuy am murit rek yaag moom yéen si bokk wàccuwaay. Waaye nag bu fekkee dafa am ab joxañ, bu ne màggal gi ñu ne màggal gu Daaru Xuddoos, ki Yàlla dogal suñu borom boole ko si biir Daaru Xuddoos war na si am taxawaay boo xam ne du bokk ak kenn, ndax loolu mooy sabab bi.
Kon bu ñu Yàlla boolee ñu nekk bokk si njaboot googee, bokkaat si njabootu sëñ Fallou Sarr, te ku ne xam ne sëñ Fallou Sarr nekkoon jàmbaar si biir Daaru Xuddoos, ndax yaakaar naa diirub mu fi nekk, nekkandoo fi ak i magam ak ñu fi nekkoon ñëpp, teewul jëwriñ la woon di si biir liggéeyu sëñ Modou Moustapha bi. Kon loolu rek war nañoo wax ab joxoñ fan lañ war a teg sunu tànk ñun. War nañoo tax di góorgóorlu, war nañoo tax di takkaat sunu laxasaay, ndax kat su ma juumul am na si liggéey yoo xam ne ay mag ñëw nañ fi, ñëw nañ si moom sëñ Fallou Sarr di ko wax la ko la sëñ Modou Sarr wax si ak njàmbaar, ngir jàpp ne suñ ko ko waxee day aj ay yéreem wala day yëg ne moom kat moo ngi sa waram ne war a nekk, waaye moom daa mel ne waaw góor yi suba teel la ko jàppee moom. Waaw góor yi suba teel nag day mel ne kuy doog a xëy moo koy def. Kon ñun lu metti metti ñun foofee la war a tënku si waaw góor yi suba teel jooju. Ñun luñ liggéey lu metti metti ba ñu soññee ñu rek war nañoo jàpp ne defagun dara, dañuy doog a commencé. Loolu nag mooy lii ñu woote rek si bennale ak bokk lu nu bokk te mënuñu koo séddoo. Bu fekkee ne tamit kër gi la, jàpp naa ne wax nañ ko waxati ko, mooy ndaw ñi. Ndaw ñi nga xam ne tey jii ñooy doonay kër gi, ndax ala kulli xaal mag ñi moom wéy nañ ba pare, ndaw ñi ñoo fiy des. Ndaw ñooñu fi des nag, lu fi sooxe ñoo ko sooxeel, lu fi defaru ñoo koy defarul. Kon te fépp fu nekk di fa liggéey ba jàpp ne seen añ fa la nekk, ndax nañ seen bopp. Ndax fa nga war a fa nga fa fan la war a séddee sa añ, boo ko fa bàyyee dem di ko wuti feneen, boo demee da nga raxasu ba jekk toog, waaye du tax nga daj sa añ mukk. Fekk na yow bàyyi nga sa añ fa nga ko waroon a jëlee. Loolu nag war naa tax kenn ku nekk góorgóorlu ba nga xam ne nii fépp foo xam ne woote nañ ko te muy sab kër sëriñ, nga dégg ko, la nga jàppoon lu mu mën di nekk nga bàyyee ko. Dégg naa sëñ Cheikh léegi mu ne bu ñëpp doon joxe kenn ku ne 1 million ba pare toog di seetaan tamit dara du sotti, te mooy dëgg. Fu waay mën di nekk mën a yónnee sa xaalis lu mu bari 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 baax na lool, waaye nag bokk di teewandoo di gisandoo, kenn ku ne gis sa morom, di xam li sa morom, di nemmee ko sa morom, jàpp naa ne moo gën ay millions, moo gën ay milliards. Ndax bu boobaa kenn ku nekk dana xam di sa xar kanamu morom, te bu boobaa da ngeen ko mën a ànd saafara. Ndax nit mën naa yore milliard te yor jafe-jafe yoo xam ne doomu aadama koy saafara. Kon loolu war naa tax kenn ku nekk bu nu wootee nga bàyyi yitte nga nekkoon ñëw teew si mbooloo bi, ndax lu jotaay bi yàgg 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 du ba 2 heures de temps, 3 heures de temps, kenn ku ne delluwaat sa yitte. Te kenn ku nekk bu jógee dana yóbbaaleel sa morom loo xam ne nii gis na ne kii kat xar kanamam lii ma si gis, su ma fi jógee bu fekkee dama ko war a nemmee ko, war naa ko nemmee ko, su fekkee lu ma ko war a laaj war naa ko laaj, ndax xamewuma la woon nii kat, lu tax nga mel nii tey? Mu wax lay jafe-jafeem, jafe-jafe yooyu Yàlla mën naa dogal si yow la mën a saafara woo. Kon dajaloo gi mënut a ñàkk, dajaloo gi mënut a ñàkk. Te jàpp naa ne ki sos daayira tamit moom loolu la ci bëggoon, bëgg a tàppe xol yi ñuy benn, jëmukaay yi doon benn, yitte yi doon benn, jubluwaay bi doon benn. Kon nanu boolewaat sunu bopp, boolewaat sunu xol, boolewaat sunu jubluwaay, def ko muy liggéey la ko Serigne Fallou Sarr. Bu boobaa yaakaar naa danañ jariñu tey ak fan jëm, ndax Serigne Fallou Sarr kat yaafu su doon fa mu nekkoon te ñëpp xam nañ ko. Ñun nag dañ koo desee xam, dañ koo desee xam, xam naa ne waaye ñi ko xam dëgg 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 dëgg, buñ bokkoon si kër gi seen lépp si taalibe lan koy sosee, teg taalibe rek mooy li am solo. Kon ñoo ngi jégalu kàddu yi, di baalu àq ñëpp te di leen baal àq, di ñaan suñu borom bool ñu jégal.
Di jégalu ci kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci kanam kilifa yi, mel na daf ñoo xaw a bett. Xam naa fi may jëmale samay kàddu rek mooy di soññ sama bopp, di soññ mboolem koo xamante ne nii rek yaa ngi askanoo ci sori daan abadan. Waaw, li nga xamante ne nii nag mooy sababu màggal gi, yaakaar naa ne war naa tax bu wootee bisub sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma bi nga xam ne moom lañ ko dëppee te mu bokk kook ahlu Mbacké gépp, waaye ab taxawaayam ak pas-pasam moo tax mu ràññee ko ba bari na ñoo xam ne jàpp na ne màggalug sëñ Cheikh ba loola ñu ëpp loola lañ koy wooye. Ñu nangu ko nag, ndax ñun ku ñu xam ku ne xam ne ak Daaru Xuddoos rek moom lañ nooyee, moom lañ dund. Kon sunu wootee bis bu mel nii, sunu jàmbaar ja Sëriñ Fadilou Sarr noo doon jëwriñu Cheikh yëpp ci Daaru Xuddoos. Kon su fekkee ne danoo woote bisub sëñ Fallou Sarr, bisub sëñ Cheikh Gaynde Fatma ci kër sëñ Fallou Sarr, yaakaar naa ne ña nga ca lan war a nekk. Waaye nag naka lan ko war a wootee mooy kenn ku ci nekk jàpp ne bis bii kat bu sottee yaa ko sottal, waaye bu esigee bokk nga ci ñi nga xam ne tax nga maanaam na mu war a deme demewul. Loola it bu kenn ku ci nekk nattee boppam, sëriñ bi dana wax ne ak taalib bi moom lu yomb jàngale la, waaye lu jafe jàngale la.
Boo xoolee sa bopp mu wóor na nii nga def bu ko ñëpp defee sëriñ bi amul bëggam, na nga xam ne yow yaa ngi ci aw yoonu taalib. Waaye bu la wóoree ne nii nga def kat bu ko ñëpp defee sëriñ bi du amul bëggam, na nga wéetaat sa bopp te xam ne ak taalib rek am njëriñ. Man de nangoo naa ci lamiñu sëñ Mbàkke Mohamed mu ne wax ne lépp lu leen waay ëppalee lu dut ab yar ak taalibe na ngeen ko bàyyi ak moom, waaye ab yar ak taalibe lu leen ko waay ëppalee na ngeen dem roy ko ci moom te xam ne mooy jariñ fii, mooy jariñ fa nu jëm. Kon daal maa ngi soññ sama bopp di soññ ñëpp nga xam ne bis bi nu jëm kat ku feeñ doo nëbb ba faaw. Te sëñ Modou Moussa da daan wax ne su fekkee ne bisub màggal Daaru Xudoos daa jot nga yor benn mbubb ñaari mbubb na la jaral nga jaay mel ne ma paase ko te ñëw. Bu fekkee ne dem nga ba nga xamante ne nii kat xam nga ne mënoo ñëw te mënoo ñëw foo mën a nekk bu bis bu jotee na nga dublu Tuubaa dox ay jéego ba sa yaram tàng nga dellusiwaat, ndax soo fanaanee ci bis bi mel nekk fa na nga fa war a nekk ba bis bi jeex seen nga wecc ci ay bakkaar. Loolu nag jàpp naa ne bis boo xamante ne nii am na ci àdduna dégguma ko fekkee am na bisub Daaru Xudoos laa ko dégguma. Kon nag bis boobu jar naa bàyyi xel bu baax, jar na it def yitte, ndax yaakaar naa ne pakk yeeg ndog yeeg gàllankoor yeeg bakkaar yi bëri na bëri waay goo xamante ni kun ne la bis bi boo ko jaamoo yàlla na mu waree ba bés set seen nga wecc ndey bakkaar, loola jar na maanaam loo jàpp nga bàyyi ko nekk ci bis bi ba suñu borom eggale bis bi egg ci jàmm, ndax loolu rek doy na sëkk.
Te gën a xam ne bis bi ñu jëm moom bis bi sunu bis la ñun ñëpp, muy góor di jigéen, mag ak ndaw. Ndax bu nee waa kër sëñ Fallou Sarr mu am lu la metti, kon bu sëñ bi wootee yaakaar naa sa yitte ak say acte yëpp war nga koo bàyyi dem teew ca boobu. Comme moom loolu la fi nekk woon ci ndigal ba xëy yàlla suñu borom bi jëlee ko fi, ñun ñi nekk si ay tuut tànk te nekk fi yaakaar naa ñuy war nañoo taxawaat taxawaay boobu nekk ci yoon wa te gën caa góorgóorlu, di ci soññ suñu bopp, di ci soññit suñuy doom ak suñuy soxna ak ñi nga xamante ni ñoo ngi suñu ginnaaw it, di leen soññaat bu baax ñu gën cee góorgóorlu te gën a taxawaat ci kër gi bu baax, te xam ne kat woote bi am na solo lool, waaye wuy si moo ko ëpp. Ndax yaakaar naa ne bu nu wootee ñëpp ñu ngi dégg, muy man muy keneen ak keneen, ndax ñëpp ngi dégg yor seeni numéro di dégg WhatsApp bi, ñëpp ni nit ñi di wax. Te yaakaar naa ne war na laa jaral bàyyi sa yitte ñëw ci bis bii ñu woote réunion nga xam la ñuy def ak la ñuy bàyyi. Ndax boo bëggee xam la ñuy def ak la ñuy bàyyi, il faut ngay teew di ñëw ci kër gi di xam la sëñ la lan bëgg ñu di ko joxe, ñu doxe ko noonu. Waaye mënoo nekk fa nga nekk bàyyiwoo sa yitte bëgg a xam la sa kër ngay doxee nga bëgg caa dox te xamoo ko, dana metti lool. Te bëri na ñoo xam ne mi ngi leen dal ci biir kër gi, bëri na fi ñoo xam ne yaroon nañ fii te kër gi de, waaye bëri na ci ñoo xam xamuñu kër gi ni muy doxee, te fi leen yaroo ba màgg fi ba yàlla jëlee leen fi ñu dem seeni kër nekk seen njaboot. Te da yaakaar naa loolu rafetut, war na ni ñëw ci kër gi di xam kër gi ni muy doxee. Te sëñ bi kat dañoo boole woon lenn ak taalibe, bu soxlaa da kaa war a ñëw jëmmal ko, dox ci yitte yooyu ba loola mat mu delluwaat ci la mu nekkoon. Waaye kenn ku nekk am yitte, ñun ñi fi dajale ñëpp am yitte, est-ce que ëppalewul leen ko sax? Te dañ koo bàyyi ñëw fii. Kon ngir yàlla ñoom it nañuy bàyyi seen yitte di ñëw ci kër gi, muy góor muy jigéen. Ci sama bopp nag laa ko commencé, tey rek laa ñëw, waaye maa ngi ciy tuub bu baax. Su ma sañoon nag bis bu yàlla sàkkee bu nu wootee man dinaa teew, waaye maa ngi ciy tuub bu baax a baax, di soññaat sama bopp, di soññaat suñu mbokki taalibe bi yëpp, dañ góorgóorlu ci, day góorgóorluwaat ci cotisation yi nga xam ne moom la sëñ bi soxla. Ah, ñu taxawaat ci bu baax yéen ñëpp, ku may dégg ak ku ma déggul, koo dem na ko fàttale sa morom, ndax bis bii kat sunu bis la, ñoo ci war a taxaw bu baax a baax. Waaw, ñu jàpp ci bu baax, ndax xam ne wax dëgg yàlla lu ci waay def sa bopp, jàppal na daal boo ci defut ba yàqoo, jàppal na yow yaa ko yàq, bu baaxee nga def ci, jàppal na yow yaa ko baaxal. Waaw, buñ ko jàppee noonu daal yaakaar naa incha allah liñ bëgg dana ko am, te wax dëgg yàlla am ci am ngërëmul yàlla, am ci fayu yàlla tamit bu baax a baax. Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi jamaatul Serigne Fallou Sarr, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar, di tuub bu baax a baax ci kàddu yi. Day ndigal loo xam ne mënuñu ko ñàkk a sañ a bañ, waaye ñi ngi koy jéggalu bu baax ci kanamu kilifa yi. Fi ñuy waxee rek mooy ci wàllum organisation bi. Ginnaaw kër gi xam na ne ci lañuy dox, maanaam ñu jëm see defaat taxawaay bu baax a baax a baax, ndax dañuy waxtaan fii, maanaam dem ba sa màggal ga affaire bi xaw a jaaxasoo. Fi mu nekk mooy bu nee suba la màggal ak buñ màggale ba sa suba Ndax foofu la organisation bi suuxee lool, ndax bagage yi ñu jëli di ko delloo, maanaam bu nee suba la màggal sax lool garawul, waaye buñ màggalee ba sa suba nga xam ne ñëpp dañu ñibbi. Man ngeen fee nekk yéen ñi fi des ñaari nit ñett yéen doo wëri bagage, te loolu metti na lool si suñ côté, metti na lool si suñ côté. Kon ñuy waxaan ndaw ñi ak génération bi ñu jéem a góorgóorlu takkal laxasaay gi, ndax ñaari bis yi suuxee nan si lool, te ndaw ñi dong la, muy bisu màggal gu njëkk ak bisu gàmm, gàmmu Tayif noonu lan ko fay gis. Kon loolu war nañ see programme suuxataat si ndaw ñi lool. Xam ne fi may waxe mooy organisation bi daa des lool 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 si kër gi.
Mboolem ñu ngi leen nuyu bu baax, di siyaar mboolem ñun ñu toog fii ci jotaay bi, di ñaanal xalifa Cheikh Ibrahima Sarr di sëñ Maam Cheikh, suñ borom guddal aw fanam, wéral ay cëram bu baax a baax, ak mboolem sët sëñ Fallou Sarr yëpp, ak mboolem sët Cheikh Ibrahima Sarr yëpp, di siyaare kër gi ñu toog di kër sëñ Fallou Sarr, te kilifa gi di Baye Samad Sarr, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, ak sëñ Xaadim Sarr. Bu loolu jàllee, ñu ngi ñaanal sëñ Baara mi nga xam mooy jëwriñu jotaay daayira bi, ñu ngi koy ñaanal tamit gudd fan ak wér, ak mboolem ñi fi toog ñëpp rek, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi dégg suñu kàddu. Di ñëw ci xam réunion bi xam ne moo ñëw tey ci waxtaanee li nga xam ne mooy programme Magal Daaru Xudoos fii ci kër sëñ Fallou Sarr. Loolu nag dañ ciy soññi nit ñi rek, waaye ku ne xam na ne màggal gi moom at mu jot ñu def ko. Kon ñi nga xamee ne mooy képp koo xamee ci kër gi nga bokk, muy góor di jigéen di mag ak ndaw, ñi ngi lay woo ci li nga xamee ne maanaam mooy wàccaay màggal gi. Ndax tey jii dañoo war a am réunion pour waxtaanee li nga xamee ne mooy programme bi ak addiya yi ñu ci war a joxe. Mbooloo mi nag ñi bokk ci kër gi ñëpp, boo xoolee, boo ko xooloon, boo ko xaajoon lu ma juróom-ñaari xaaj, daanaka benn bee ñëw. Kon nit ñi ñëwuñu, nit ñi war a ñëw ñëwuñ noonu. Kon nañu bàyyi xel li nga xam ne mooy réunion yi ak li nga xam ne moom la ñu war a waxtaan, ndax mbir boo ci bokkee te war a ñëw xam li ñuy def ak li ñuy doxal, boo ñëw ci réunion bi buñ ko décidé ba pare, boo ñëwee tamit suuru magal nga ñëw, daanaka doo xam mbir mi nu mu tëddee. Te ñu ci bari noonu la ñuy doxee, dañuy bàyyi ba bisu magal ga rek ñu ñëw. Te it bu boobaa ñëw andi addiya rek, ñëw xam programme liggéey bi nga jàpp ca moo tamit loolu ci am solo, ndax loolu mooy tamit mu bokk na ci li fondation daayira. Kon ñi ngi soññ nit ñi tamit ñuy bàyyi xel ci réunion yi ñuy ñëw, ndax ci la ñuy tënk mbir yi, ci la ñuy waxtaane mbir yi. Te ginnaaw ñëpp ñoo ko bokk, muy sët sëñ Fallou Sarr ak képp ko xamee ne tamit jëwriñ nga ci kër gi rek, yaa ngi ci biir. Comme niñ ko waxee, képp koo xamee ne buñ tuddee sëñ Fallou Sarr rek maanaam nga am loo ci yëg, kon maanaam jàppal na ci kër gi moom da nga cee war a ñëw di ñëw ci réunion yi ak di waxtaan yi ak addi yi nga xam ne mooy doxal yëf yi, ñu di ci farlu bu baax a baax. Kon ci kaw loolu maanaam ñu ngi ci soññiwaat képp koo xamee ne ñun ci ñun la war a soññi ci wet googu, ñi ngi leen soññi ci addiya yi ak programme magal gi, maanaam ñuy ñëw indi seen addiya te ñëw tamit jàpp ci liggéeyu màggal gi. Ndax it am na lu ñu waxoon keroog, waxoon nañ ko ci maanaam wàllum programme ak yu mel noonu, waxoon nañ ko maanaam liggéey bi moom ñëpp a ci war a jàpp, programme tamit ñëpp ci war a dox, waaye ñëw joxe sa addiya ñëw toog doxewu noonu. Kon ñu ngi soñ ñëpp li ñu war a joxe ñu joxe ko te teel a waaj programme bi, maanaam ñëw ci màggal gi jàpp ci liggéey bi, bi ne suba la ñu ñëw ak bisu màggal ga ak bu màggal ba suba ga ba programme yi jeex takk ba sëriñ bi ñaanal ñu, ñu doog a yeewee ko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
نجيتني اليوم من حولي إلى حبيت.